Nuxayikum taxiyatul islamiya ila waxiya assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, yu góor yi ak yu jigéen ñi, ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi, ci nuyoo bi gën a tedd ci lislaam, mu di asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu jiital ci nuyoo boobu ku tedd ki Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naal yëpp suñu borom may ko mu eggali ko ba naal yeneen naal yi naal, di ñaan ñu fekke ko ànd ko ak moom. Dellu si nañ fii ci seen plateau Labirante, seen télévision Al Mouridiyyah. Ñu di indi leen tey benn thème, beneen thème bu bees kon ci beneen semaine. Balaay loolu nag ñuy jaajëfal suñu nattaango yi nga xam ne jaaroon nañ fi ay bis ñu weesu, mu di soxna Fatou Bintou Sagna ak soxna Aïchatou Ndoye. Ñoom itam ñu def ci liggéey bu am solo, indi loo leen ay thèmes yu am solo. Thème bi ñu indi tey mi ngi jëm ci wàllu xale. Ñu koy ànd ak tey suñu invité ki ñu dalal kon soxna Ndeye Niang, moom jàngalekat la ci école Alimul Xabir. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, soxna Ndeye Niang.
Aoudu billahi bismillahi inna waliyallah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waqlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Ami, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo seetaan seen télévision Al Mouridiyyah TV, di jiital ci nuyoo bi rek saaxibul fadila Cheikh Sidina Muxtaar Mbàkke, te di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak mboolem njaboot Cheikhul Xadim. Ñu fas yéene ànd ak yow rek li nga xam ne mooy waxtaan wi.
Jërëjëf soxna Ndeye, kon ñu dugg directement ci thème bi. Niñ ko waxee ci njëlbeen gi, thème bi kon mu ngi jëm ci wàllu xale. Ku ne xam na ni xale lu fragile la, lu sensible la, lu néew doole la, loo xam ne itam xamul lu koy gaañ, xamul lu koy lor. Danañu faral di dégg sax ñu naan xale moom dafay wutali fu mu nekk, fu mu toll dafay wutali dee, ay dee moom mooy ki koy daw. La ko waral mooy saa su ne rek moom day jóg jëm ci loo xam ni moo koy lor, te du xam ne loolu da koy mën a lor. Xale boobu nag ci la ñu bëggoon a waxtaanee semaine bi. Danañ ci ñëw ci wàllu xale boobu bi nga xam ne moom lañ ko war a yare ci kër gi, waajuram nga ko war a yare. Danañ ñëw ci xale boobu nga xam ne moom la ko war a taxawoo, di ko surveiller ba nga xam ne lenn lu koy lor wala lu koy gaañ ci kër gi du am. Xale boobu ñi nga xam ne moom lañ ko war a yeewe ba mu yeewu ci léppi àdduna. Xale boobu itam mu am ci ay xeet yoo xam ne yenn yi da nga gis ne ay handicapé lañ, yenn yi gis nañ dañuy nekk ci mbedd di taxawaal, ñu naan enfant de la rue. Ñenn ñi nga gis ne dañuy dem ba di liggéey, ñu naan travail des enfants. Ñu toll foo xam ne dañu war a jàng, war a xam, nekk di liggéey. Kon yëpp dañ ci ñëw. Waaye tey li ñuy ñëw ak yow nag mooy ci wàllu yar xale boobu, naka lañ ko war a yare ak yar boobu fan la war a tàmbalee.
Jërëjëf soxna Ami Lo. Li nga xam ne mooy yaru xale dafa nekk loo xam ne dafa am solo, ndaxte ci yar rek ci lañ mën a defaree doomu aadama ngir mu xam li nga xam ne mooy warteefam bi nga xam ne moo ko war fii ci àdduna, ngir bu ëllëgee fa nga xam ne fa la delluwaat mën faa am ay ngërëm. Kon bu ñu waxee yar xale, day dem foo xamante ni day dellu foo xamante ni fu sori lay doon, ndaxte boo duggee ci li nga xamante ni mooy mag ñu baax ñi ak képp koo xamante ni royukaay la, dalay jàngal ci mooy nit boo ko bëggee yar doo bàyyi ba nga xamante ni comme sa garab rek boo koy suuxat, doo bàyyi ba nga xamante ni garab gi màgg na nga bëgg kaa jubbanti. Kon si bi ngay suuxat muy doon ndaw ngay jubbanti. Balaa loolu nag, si étape bu njëkk rek bi nga xamante ni war nañ fa gën a mën a yaree xale mooy tànnal ko waajur bu baax. Danga koy tànnal waajur ngir ni waajur wi mooy soxna si bu ñëwee ci biir kër gi moo war a am ay melokaan, am ay jikko yoo xam dana nekk si moom pour mu mën la koo defal si sa doom boobu nga xam ne moom nga bëgg a yar. Kon loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fàttali ñi nga xamante ni mooy waajur yi ci ñuy yar seeni doom, muy wax ni yar doom danga koy tàmbalee ci tànnal ko waajur mu nekk waajur boo xam ne waajur bu baax la. Wax na fi ñeent yoo xam ne dinañ si tànn jigéen, waaye ba sa gën a xam ne moom la sa gën a wax rek mooy fasfar bi zaati diin. Kon dala ni na nga jël boroom diine, mën ngaa jël boroom alal, mën ngaa jël boroom taar, waaye ba mu pare dani boo yemee ci boroom diine ba tànn ko daal taribat yaddaa ko. Kon dafa mel ni li nga bëgg ci dinga ko am. Kon ixtiyaar um boobu mooy tànnal ko waajur. Boo ko tànnalee waajur ba noppi nag, waajur yi bu ñëwee ci kër gi moom tamit dafa am nu mu war a mel. Dafa am nu mu war a mel ci ni nga xam ne noonu lay composé wala ni nga xam ne noonu lay doxalee ak borom këram. Ci ni muy doxalee ak borom këram, ndax xale dañuy wax ni yéen a koy wax ab réceptacle la, moom day enregistré rek wala day capté.
Lépp loo xamante ni rot na rek, moo xam da koo gis, moo xam da koo dégg, daf koy daal di capté. Kon waajur wi moo tax ñu koy tànn ci mu am ay jikko yoo xam ne dana dëppoog jikko yi nga xam ne bu ëllëgee moom nga bëgg sa njaboot nekk ci.
Waaye ba tey ci loolu, soxna Ndeye, mel na ni bu étape boobu jàllee am na beneen étape, ndax nàmpal xale rek mel na ni war nañ ci mën a yaraale xale.
Dëgg la, nàmpal xale mën nañ ci yaraale xale, waaye balaa ngaa nàmpal xale mooy ci diggante bi nga xamee ni war na jigéen gi war na lor ba tollu diggante. Foofu dañuy wax ni lekk fi dara rek lu araam, donte benn kaasub soow nga jëloon naan ko tamit lu araam sax, mën naa def jeexital ëllëg ci xale boobu. Kon moo tax jigéen gi tamit dafay sàmmonteeg yépp yoo xam ne war na koo sàmmonteel. Moo tax ñuy war a yee jigéen, war koo xamal, war koo tàggat moom it, waajal ko waajtaay bu dëgër woo xam ne bu ëllëgee moom dafa war a waajale.
Waaw, te ñu ngi wax ne képp koo xam ne jox nga sa njaboot lu lewul ñu jëfandikoo ko, bu àllaaxira danga ko layoo ak ñoom.
Waaw, dëgg la. Kon loolu moo tax nag foofu lay tàmbalee, mooy nit ki boo xamee ni dem na ba jël weeram ba wan na li ñuy wax wan na lor, bu ko defee foofu lay commencé di sàmmonteeg yi nga xam ne moom la war a sàmmonteel, ngir xam ni kooku bu ëllëgee bu ko indee fii ci àdduna ci dogal suñu boroom war naa am yu mu def ci moom, te yi muy def ci moom ci foofu la koy commencé. Waaw, nga xam ne dafay am ay jeexital ci moom. Bu ci des mooy nàmpal bi nga wax. Dañuy wax ni yar sa doom boo koy nàmpal rek doy na ci mu nekk ku yaru, nga bañ koo nàmpal ci li nga xam ne mooy merum waajuram, mooy waajuram mu góor. Waaye léegi nag sens bi la ñuy def, dangay merloo sa borom kër ba pare daal di tere sa doom sa ween, mu nekk ñaar. Ndax dèjà xale bi wutali nga ko meew di ko nàmpal ci biberon, ndax lan dama am ak problème sëriñ bi moo tax duma nàmpal sama doom. Kon waxewuñ ci sens boobu, mais dañuy wax ci pour jigéen bi mu góorgóorlu fexe ba lépp loo xamante ni dafay merloo sëriñam wala lépp loo xamante ni ay jikko yu ñaaw lay doon bañ koo def. Ndax xale bi moom li ma la wax sànq rek, comme moom dafay capter rek lépp lu mu gis loolu lay jël. Mu ngi mel ni ndab loo xam ne danga koo teg rek mu nekk ndab lu set wecc, comme noonu la ko Yonent bi waxee woon ni kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasraanihi. Kon lu nekk ci nit ki rek ay waajuram moo ko ci def, même xale bi moom bu ko bi ñëw si àdduna day set wecc. Mooy ndénkaane boo xam ne suñu borom moo la koy jox di la ko dénk, nga war cee mën a def ay jikko yu rafet, tàggat ko ci jikko yu baax, te loolu nga ko jaarale si yar bi nga xam ne moom nga koy yar. Kon bu nekkee nasaraan wala mu nekk ab majoos wala mu nekk ab yahood, kon loolu ci ay waajuram la fekk ñu doon ko. Kon li nga xamante ni noonu nga bëgg sa doom mel ko rek mooy ci jikko yi nga xam ne moom nga koy tàggat jëmale ko ci. Te loolu tamit boo ko xoolee yar bi dafay séddalikoo, ndax xale dafa am ay étape, dafa am loo xamante ni xale bi daf koy doon, mooy li nga xam da koo nàmp ci weenu yaayam wala mu koy gis ay waajuram di ko dund mu koy roy. Moom la ñuy wax li nga xam ne xale bi doon na ko, wala li nga xam daf koo gis roy ko, waaye li nga xamante ni da koo dégg rek commencé di ko jëfee. Loolu moo tax mu nekk étape yoo xamante ni yu mat a bàyyi xel la, ndaxte tamit nit ki ci àdduna mënu fee am lu gën a kawe mu nekk mu am insaaniya, te insaaniya mooy ak nite. Nit nite moo ko gën, te nit ki pour mu nite moom faaw nga tàggatal ko ay jikkoom.
Te mel na ni jamono ji ñu nekk itam mel na ni yar fii xaw na jafe, ndax da nga téye sa doom ci kër gi di ko yar, waaye su génnee itam comme ni nga ko waxee léegi, xale dana roy loo xam ne da koy gis, te àndandoo yaa ngi ci mbedd bi, te mel na ni yar fi mu toll jafe na trop trop trop.
Yar jafe na ci benn côté, waaye si beneen côté bi tamit mën naa bañ a jafe-jafe noonu. Waaye jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am, xam nga fi ne ni média dafa doon loo xamante ni dafa am doole ci suñu dund, te tamit dafa nekk lu tasaaroo, te média bu nekk tamit ak programme ba nga xam ne moom la bëgg, moom la tànn, moom lay teg. Moo tax yow tamit en tant que yarkat war nga mën a tànnal ci biir média sa njaboot boo xamante yow wu ñam, boo xam ne yow wóolu nga ko ci mu mën laa jàppale ci yar bi ngay yar. Ndax yaakaar naa ni nekkul force rek nga indi sa télé teg jàpp seen bu la neex dugal ci biir xale yi, bu ñuy seetaan lu ñu war a seetaan doo ko yëg, wala sax ngay toogandoo ñoom di seetaan loolu xam ne day def ay ñàkk kersa ci xale. Comme sëñ Soin bi wax na ni xale dañ ko war di moytandikuloo mu ñàkk kersa, di ko moytandikuloo luy tax nga xam ne day dootul amati xayaa. Te comme xayaa mooy nisful imaan, boo yar xale bi tamit pour nga yar ko ci mu am xayaa, ndaxte bu amee kersa ba pare jomba def dara, loolu mën na laa dimbali yow waajur wi ci, ndax xale doo ko yar ci mu ragal la, wala nga ko yar ci di ko xupp bu baax, wala nga koy dóor, yooyu yëpp taxul mu yaru, mais danga koy yar ci li ñuy wax mbañum rus. Boo ko yaree ci mbañum rus, yar ko ci kersa, bu ko defee yow xale bi di nga gañe ci moom lu bëree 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 bëri.
Kon ginnaaw étape boobu nga xam ne mooy nàmpal, xale bu demee ba weesu étape boobu muy nàmp dem ba xaw a dëgër, naka lañ ko war a yare foofu?
Diggante boobu nag mooy diggante bi nga xam ni moo ëpp solo ci yar xale, moom la ñuy wax 0 à 5 ans. Nga xam ne xale bi bi mu juddoo ba bi muy amee 5 at, Mu nekk fi loo xamante ni yar bu am solo nga ci war a dugal. Sëñ soin bi sax mi ngi wax ni danga ko war a tàggat, foofu ngay commencé nag di tàggat, di def ci moom ay jikko yu rafet, ndax mu ngi xàmmee si, mu ngi gimmi di yeewu, nga koy yee jëmale ko ci li nga xamante ni bu ëllëgee moom dina ko jariñ. Ndax dafa ni la nga koy jàngal ba ci ay farataam, faratay diineem, waaye tamit nga koy jàngal ay maslay àdduna, ndax xale doo ko tëj rek muy bañ a xam dara. Danga koy yee armé ko, xale danga koy yee armé ko, accompagner ko ba mu jeex. Nga xamante ni tey lii armé gi mooy danga koy wan danger bi, ni ko lii baaxut, bu ko defee moom bu ëllëgee du ci jaar. Waaye am na yoo xamante bu dee ay dangaa mel ni ko yor sa machine rek def ko say code, moom bu dèjà bu ko xamul tamit bu ëllëgee bu demee ba trouver ko mën naa tosum réew. Kon danga koy yar, yee ko, xamal ko mu xam àddina, xam àddina, ndaxte àddina comme nit ki fi lay dund, ah Yàlla suñu borom wàcce ko fi, boo ko jàngalee diineem war nga koo yee ci mbirum àddunaam. Kon loolu moo tax sëñ Soñ bi danga koy xamal faratay diineem, waaye nag nga koy jàngal maslaay àddinaam. Waaw, nga xamante ni tey jii góor boo koy yar moo jigéen, nga bokk sa ñaari doom yu góor yu jigéen, am na âge boo xam ne bu ci eggee da nga leen war a tàqale, nga xam ni góor gi beral ko lalam mu tëdd, jigéen ci jigéen ña comme ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee, góor ci góor ña. Ndaxte tey jii bu fekkee ne nga yar xale bu góor di ko dugal ci biir jigéen ñi, muy tàccu di fecci di regeju di def yoo xamante ni da ay defini jigéen la, te bu ëllëgee mu war a doon borom kër, xam nga day am lu des, day manqué parce que day jigéene. Tey loolu tamit du doon li gën. Moo tax booy yar nga ber, xam ni ñuy yaree góor ak ni ñuy yaree jigéen dina am différence. Jigéen surtout nag ci yaru xale bu jigéen, nga xam ne jigéen nasaafa ñëpp la, nasaafatu minal imaan la, jullit bu góor be jullit bu jigéen bi ci yam ñëpp dañoo war a set. Mais jigéen gi nag nga koy tàggat ci mu set, nga ubbi xelam mu xam dëgg-dëgg nasaafa nu mu koy utiliser. Ndax da ngay gis xale yoo xam tey suñ solee yére lu mu tilim tilim ñoom du leen déranger, buñ sanguwul du leen déranger. Yooyu yëpp yaa koy dindi ci xale bi, di ko jàppale, demal sangu yow, lii nga war a def, del fóot, di ko jàngal daal. Jàngal ko tamit surtout boo koy yar xale bu jigéen danga ko jàngal liggéeyu jigéen. Waaw, di nga ko yee, xamal ko moom tamit mu gën a xam àddina, gën a mën a dund, gën a mën a xam ni nga xam ne noonu lay duggante ak nit ñi.
Foofu nag dinaa la dagg tuuti, ndax liggéeyu kër boobu mel ne xale yi wala mag ñi ci wàllu yar farataal duñ ko, ndax daanaka dañu xaw a jël njàng mi privilégié ko, te li ñu gëm itam mooy xale bi bu jàngee ba am li mu bëgg, daanaka liggéeyu kër mën na ko bañ a sonal, ndax tey bu jëloon jànq rek daf koy liggéeyal li ci kër gi.
Mais loolu tamit nekkul solution bi. Jàng moom terewut a mën a liggéey liggéeyu jigéen, ndaxte xale bi yaakaar naa bu dee jàng dangaa war a boole ñaar yépp. Ndax tey dangay ñun danga daan yeewu fajar, nga yeewu di nga def yépp loo war a def, danga bale, danga raxas. Xañ na bu fekkente ni heure yi nga xamante ni mooy wàllu togg, dina am heure yoo xamante ni école ba la lay fekk. Mais lan moo tax ñuy am samedi ak dimanche, fii ñuy am alxames ak àjjuma? Loolu pour nga mën a ànd ak xale bi tamit di ko yee, di ko jàngal. Ndax tamit su fekkente ni yow jigéen nga, nga yor sa doom bu jigéen, jàngaloo ko ni ñuy fóotee, jàngaloo ko ni ñuy balee, jàngaloo ko ni ñuy toggee, bu ëllëgee da nga koy joxe mu dem faneen. Est-ce que xale boobu tey ji kër goo ko yóbbu ñooñu dèjà loroo leen, dangay lor ñooñu mu fekk ji, ndax moom li muy def mën naa am nasaafa bi mu war a sàmmonteel mooy cet gi rek mën naa des. Mën naa dem ci ñoo xamante ni tey dañuy nekk ñoo xamante ni dañuy wax nit ki ku cinq, nga xam ne ñoom dañoo cinq dèjà, moom bu xamut rek day indi problème, mënul togg. Bu yàggee tamit est-ce que sëriñ bi ni nga jëlee woon ay bagages am boole ko yóbbu du la ko jëlewaat fëgg ndànk indil la ko? Bu boobaa xam nga tamit du doon li gën, te loolu mooy dernière chose moo war a mujj. Kon xale faaw ñu jàngal ko, waaye nag faaw ñu yar ko, waaye faaw ñu jàng ko liggéey jigéen. Liggéey jigéen moom mënul ñàkk moom, ndax jigéen moom faaw nga mën a liggéey liggéeyu jigéen.
Ki koy jàngale itam yaakaar naa faw mu doon ku ko mën. Ba tey kon bokk na ci li nga wax ne waajur dañ koy tànn, ndax ngir nga mën a yar sa doom def ci li nga ci bëgg, parce que xale bi li nga wax ne day copier rek. Day copier. Tey soo jëloon dara teg ko ci taal bi, soo ko teggee, soo jógee xam ne xale bi lu muy def day jël, dafay jëlaat moom itam def li nga def. Kon xale itam dafa nekk koo xam ne saa su nekk dañ ko war a bàyyi xel, ndax fragilité boobu loolu nga xam ne dafa nekk loo xam ne lu ndaw la, loo xam ne lu koy gaañ dafa yomb trop trop trop. Te ci wàllu yar boobu itam war nañu fu ñu toll ñuy sóoraale ne ki ñu yor lu ko lor dafa yomb, lu ko lor dafa yomb. Kon ci niñ koy tàggate ci wàllu yar ko, wax nga dañ koy tàggat itam ci wàllu yee ko, yee ko ci àdduna, yee ko ci jamono, mu xam nu mu war a nekkee nit ñi, am savoir vivre, xam nu mu war a mun a jaxasoog nit ñi, xam nu mu war a yore kër bu dee jigéen, bu dee góor la itam ñu xëy na war nañ def ci moom itam jom joo xam ne nag dana mat góor.
Loolu moo tax rek ma wax la ci sens boobu, ndaxte góor ak jigéen moom seen yar moom am na fu ñuy différencier, ndaxte li nga xam ne noonu nga yare jigéen doo ko yaree góor. Góor comme li nga wax rek, danga koy jàngal mu am shahama, day am jom, am fit tamit, te tamit nangoo doon jàmbaar. Waaw, nangoo doon jàmbaar. Bu ko defee loolu tamit ma dugg ci li nga xam ne moom nga wax sànq rek, mooy ci ni ñuy continuer, mooy ci yar bi nga wax sànq ci yar xale bi, mooy Loolu mooy éducation de base bi, mooy ba nga tànnee waajur wi rek, yow dangaa doon tànn koo xamante ni ay jikkoom dina dëppook jikko yi nga xam ne moom nga bëgg a def ci sa njaboot. Ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy li ëpp solo, mooy ki ngay tànn mu am jikko yoo xam ne moom dina la ko mën a defal ci sa njaboot, te muy jikko yoo xam ne dina dëppook li nga xam ne moom la ko diineem tamit di sant. Ndax nit ki boo ko yeewee ci àddunaam tamit, dangaa war a xam li tax muy hadaf azim, li tax suñ borom indi ko fi, te mooy bu ñu wàccee ci kaw suuf ibaada, muy jaamu ko. Jaamu googu ñuy jaamu suñu borom tamit warul des ginnaaw, warul des ginnaaw. Te loolu boo ci yeewul xale bi tey, ñaata xale ngay gis ñu nekk ci âge boo xamante ni duñu xam sax, duñu mën a jàpp, duñu mën a julli. Lañ ca yem mooy lañ cay jàng ca école ba, su ko paasee jeex na. Suñ demaatee seen kër, buñ julliwul kenn du leen wax julli leen, bu ñu wóorul kenn du leen wax wóor leen. Te sëriñ Souhaïbou ba nga koy wax, bu demee ba am ay 13 ans, diggante 12 ans 13 ans, war nga koo xiirtal bu baax ci muy jaamu Yàlla. Ci jaamu Yàlla googu nga xam ne da koy def, dafay tàggat ruuwam, day tàggat ruuwam. Te ruuwu doomu aadama dafa nekk loo xam ne dafa sell. Moo tax ci yar def ci moom jikko yi sell rek ci nga ko mën a tàggate. Ndax dañuy wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Kon àdduna lépp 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 nit ñi jikko moo leen fi bàyyi. Kon jikko la ñuy defar ci nit, ndax nit ki yaa ngi koy yar mooy yaa ngi defar ay jikkoom, yóbbu ko ci jikko yi rafet.
Ba tey ci jikko yu rafet yooyu, xale bi dafay nekk ak ay mag ci kër gi, ay mag nekk ak moom, te mel na ni am na sëñ bi fu muy waxee foofu ci diggante boobu nga xam ne xale bi am na nu mu war di comporté woo ak mag mi ci di ko yar, di ko wekk, ak itam mag mi noo xam ne moom la war di comporté woo ak xale bi, ba ci ñi nga xam ne ñoom la maaseel itam, ñi nga xam ne moom la ñu war a nekkee ñoom.
Foofu moom dafay loo xam ne dafa am solo, ndax lu tax mu wax la ni dafa am solo mooy boo duggee ci nax ju man damay wax ni sax xale fi ne nii bu demee ba mën a liir rek, li ñu war a njëkk a def ko mooy jàngal ko nax ju ba pare. Nax ju xadaayal xaaj nga xam ne sëriñ bi bàyyi ci dara, dañu fii maa minal adabi ilayhi muridu yaxtaaju, lépp loo xamante ni dañ koy aajowoo ci ab yar rek, ab murid da koy aajowoo ci ab yar rek, mu ngi ci biir, mu lépp la tënk ci nax ju bi. Ndax tey jii da ngay ñëw ne xale bi danga naan boo nee ko tariqatul adabi moo la ciy tegal rahmatu saxiir, boo paree nga ni ko tawxiirul kabir, waaw, boo ko waxee mun la yërëm ndaw ba pare, moom bu daje woon ak rakkam mën na koo def jëfi soxor yoo xamante ni danga naan ko xanaa Sëñ Tuubaa waxu la ne tariqatu adabi, moom mu tari la bayit ba mu egg. Comme tari bayit boobu nga xamante ni amul sens, mais li ngay def ci moom jikko bi ba mu des ci moom sax ci moo ëpp importance. Mag tamit danga koy wax comme ay xale bu ñu nekkee ak mag ni ñu war a wege mag bi, waaye di nga gis xale yoo xam ne tey du ñàkk a weg mag sax, waaye mag mi tamit moom mooy am xaw a amee ak des. Xam nga lan mooy des gi? Mooy xale boo gisee muy def dara, dangaa war a jàpp ni kii xale la, danga kaa war a woo yedd ko, waxtaan ak moom ba xam ci naka la lay tontoo. Bu ko defee nga doog a war a wax kii dama koo tege nee. Waaye dangay gis ñoo xam ne tey dañuy jàpp xale rek daan kii moom dafa réew, daal koy féetale ak réewande, dootuñu jéem ci moom dara. Bu ko defee moom xale bi tamit boobu day gis boppam, yëg boppam. Bu ko defee moom mag moom dootu ko respecté, mais daf koy jug chaque jour da koy def loo xam ne ay naqaral lay doon. Bu ko defee foofu xam nga dafay indi ay sew-sew yoo xam ne dañ koy dund ci biir kër yi, danga koy gis. Fekk na nag mag mi moom moo war a xëcc ci xale bi, yee ko, laabire ko li Sëñ Tuubaa wax an nasiha, dane xale bi bu ko dencal dara ci ak laabire goo xam ne war nga ko koo laabire.
Ba tey ci nax ju boobu am na indi na ci feneen lu mel ne nga nekk ak mag ni nga war a toogee, lu mel ne nga nekk ak mag ni ci fooy jëfandikoo aw ñam, muy wax ne bul di xool ci wetam, loolu itam bëggoon naa ngeen indi ci tuuti.
Comme loolu ni nga xamante ni noonu la ko sëñ bi tënkee, moo loolu mooy fi ma la dugaloon sànq ni la xale boo ko yar danga koy yar ci mu am kersa, ndax dalay wax ni dafa bokkul ci ak kersa nga jàpp mag rek ni ko wékk ko say bët, xool ko ko ba mu jeex tàgg. Moo tax xale danga koy yar muy wàcc ay bëtam, loolu la wax, mu wekk mag mi. Mag toogee ci kaw ngan ko boo fekkee mag toog ci kaw la, yow ci suuf nga war a toog. Mu wax la mun bu dul darura rek amut, lu darura amut rek, waaw, dangaa war a toog ci suuf. Léegi xale bu ñëwee fekk mag mu toog, mu yéeg toog ci kaw, comme mag mi tamit daf ko war a wax ni ko yow ndax xanaa yow de dangay dégg sax ñu la ko xanaa yow de jàngoo naaju. Xale bu ñëw fekk pasatu jàmbur tege mu tijji ko, saagu jàmbur tege mu tijji ko, fëyete xoolu nekk ci biir boobu tamit dina la ni yow de xanaa jàngoo naaju. Waaw, nga xam ni loolu dafay dellu ci ni man damay wax ni Sëñ Tuubaa yar na ba pare, fu Sëñ Tuubaa yaru, waaw.
Jàkkaarloog mag taal la say tànk ci kanamam.
Waaw, di ko ba pare ni ko xujj, di ko xool, xool ko sa bët yëpp ba mu jeex.
Wax nga dugg ci.
Waaw, yooyu yëpp day yoo xamante ni
yooyu dafa am solo parce que dafa nekk loo xam ne léegi dafa mel dañ ko sofental.
Waaw, loolu xam nga lan moo ko indi mooy léegi yar bi moo des. Ndax tey jii ku dañuy wax ni faaqidu sayin la yu'ta, nit ki mi nga xamante ne lii amu ko mënu kaa joxe. Tey jii bu fekkente ni man yaruma ba pare ni damaa bëgg a yare, foofu yar bi tamit du dem.
Su may wax ak yow dama lay xool ni la xuj jox la li ma am lépp ci ay bët. Ah, sama dooma nga fee di ma xool naa, ah, sama yaay de keroog ba muy xool mag ko mag dañu ko dakaa xool da ko ne xujj xool ko mu jeex. Kon dèjà ñun ci ñun la, ci ñun la des gi, ci ñun la. Li tax ma wax ko tamit mooy yar bi dañ ko war a gën a joxaat fulla, gën koo joxaat tamit ahamiya. Waaye léegi man duma toog sama doom lu bari, yow doo toog sa doom lu bari. Léegi xale bi kan moo koy yar? Télé bi moo ñu yaral. Bu fekkonte ni sax am nga ci télé bu mel ne Al Mouridiyyah sax, macha Allah, moom dinaa ko wóolu ci mu yaral ma sama njaboot. Waaye da nga leen di bàyyi fu leen neex sape, fu leen neex jàpp. Dèjà xale boobu yaratoo ko, yow da nga kaa bàyyi ak télé bi rek, télé bi koy yar. Li mu ci dégg moom lay répété. Fi mu ne nii da tourné, xale boo gis mu ngi yor pistolet di tiire, fu mu ko gisee ci télé bi la ko gisee. Kon ñun yaratuñu xale yi moom. Kii bi moo ñu
Jërëjëf soxna Ndeye, kon ñu ngi signal ne waxtu bi mi ngi bëgg a jeex, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf soxna Ami, xanaa di lay sant rek, di ñaanal Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziyaare bu baax, di ziyaare soxna su baax si nga xam ne moom laa àndaloon, waaye di ziyaare bu baax Cheikh Moussa Ka, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di ziyaare ñëpp ñi nga xamante ni ñoo doon seetaan seen télévision Al Mouridiyyah. Ñu xam ne yar rek lu am solo la, ñu ciy gën di bàyyi xel tamit, di gën a bàyyi xel xale yi, ndax xale moom ndab la rek, deful dara, yow yaa ciy def. Te ndénkaane tamit bu la ko suñu borom joxee mu set wecc, boo koy delloo dañuy wax ne bu gàkkul tamit wërta cuubu, comme ça nii mu am ay gàkk-gàkk, waaye wërta nag far cuubu. Kon loolu war nañ si bàyyi xel tamit, di gën a soññ.
Am na solo, am na solo. Jërëjëf soxna Ndeye, ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mbokki téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo, mbokki auditeurs yi, xale ku ne xam na ne lu fragile la, waaye dafa mel ni waajur itam dañu mel ni luy xaw a désister, maanaam xaw a daw ci wàllu yar boobu. Comme ni nga ko waxee itam, mel na ni jot gi bareetul, ndax xëy na dama xamul jamono moo ko laaj wala dafa xew wala, waaye koo gis yaa ngi daw ci leneen fi ñu toll, wutu comme mi ak yeneen activité yoo xam ni daanaka des ci kër gi yar njaboot gi dafay nekk loo xam ne lu tumuranke la, lu raar la. Te moo tax comme ni nga ko waxee, kon mbedd mee yar ak média yi ak internet bi loo tax te xale yi itam dañ ci war a farlu bu baax, ndax ñooy avenir u réew mi. Mooy avenir xale yi, buñ ci farloo, ñu xam seeni farata, xam seen diine, xam ni nga xam ne moom la ñu war a comporter, xam àdduna, farlu ci li nga xam ne mooy seen njàng, loolu mooy yóbbu am réew kanam. Waaye xale yi bu fekkee mag ñi dañu désister bàyyi leen, mooy war a foo tourné nga ah xale yi de léegi moom, xale yi léegi, fekk na responsabilité dafay dellu si waat ci loosu waajur, ndax kenn jiituwu leen ci. Xëy na ñeneen am nañ ci part, mais doom bu ci nekk waajuram mooy ki nga xam ne moo ko war a taxawu, teg ko ci yoon, yar ko ba mel ni mu war a mel. Te ñu xam ne itam fàttaliku ne kenn ku ci nekk ne ñu sàmm nga boo xam ne suñu borom dana la mas a laaj ci li nga xam ne moom nga doon sàmm, li nga xam ne noonu nga ko sàmmee. Kon ci loolu la ñuy tàggoo mbokk auditeurs yi, mbokk téléspectateurs yi, ngeen jox dig daje suba ci waxtu wi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.